Lay ziar bu baax soxna si, di la bëggee bu baax, di nuyu ñi nga àndal, di leen dalal fii ci Thiès. Maa ngi leen di bëggee bu baax, waaye nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama fans yi.
D'accord Baye, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci ñaar. Mooy bëgg naa ñu waxtaan ci théâtre démb ak tey. Maanaam ñun wiñ li ma xëy na li ma ci fekke bariwul, waaye am na lu ma ci xam, comme lu mel ni ay daaray Kocc bu njëkk. Yeete bu njëkk niñ doon théâtre ba biir Thiès gi, waa jamonoy tey ba biir Thiès gi ñu nekk ay jànxeen, bu njëkk doon nañ def théâtre te bokkul ak léegi. Mais théâtre léegi ak bu njëkk, maanaam ni mu changé dafa jaaxal nit ñi daal, maanaam théâtre bu njëkk ak léegi. Bàyyi ñun lan nga ñu ci mën a leeral, yow mi nga xam ne yow Yàlla def na sa xam-xam dafa màcc ci côté boobu, lan nga ñu mën a wax ci théâtre démb ak tey?
Loo gis lu nekk ci àdduna muy dox, cosaan la mooy gën a dëgër mujj ga. Loo gis lu nekk muy dox, muy théâtre, muy musique, lépp ci loo gis muy dox, mag ñi ñoo gën a dëgër xale yi. Bu njëkk nit ñi ñoo gën a nu dëggu. Bu njëkk lu nit daan def da nga koy def gëm-gëm ak man ak donn mu ne ci sa deret nga di ko def. Mais léegi bëse la ciy dugal ak soxla xaalis ak bëgg nit ñi xam la ak nga bëgg cee jaare tukki wala yu demee noonu. Bu léegi tukki lañ ko bëggee ak wala nga gel yi nab la ci wala nga am ci ay bunt nit ñi xam la ci. Léegi bës la ko nit ñi dugge, mais bu njëkk gëm-gëm la woon ak bëgg ci xol ak nga xamante ni boo ci amul dara itam da nga koy def parce que bëgg nga ko. Doo ci rus baatu ginnaaw, doo ci rus dara. Mais léegi dafa am intérêt bu tege ci kaw lépp lu nit di def ci àdduna, dafa am intérêt bu mu ciy xool bu tax mu di ko def.
Baye Fall, man li ma ci jànge mooy ñun bu njëkk da nga daan seetaan théâtre, ñun xale yi dama daan seetaan théâtre comme lu mel ne ma cité benn équipe rek, Daaray Kocc, comme ñoom ñoo fi nekk, ñun xale yi tamit wax dëgg xam nañ leen bu baax. Ma di leen di nuyu passage sama fan sa bopp Pape Demba Ndiaye. Ñun dañ daan seetaan théâtre bu njëkk di jooy. Mu mel ni comme dëggantaan la nga koy seetaan di jooy. Xëy na léegi ngay dem ba xam ne lii théâtre la woon, xam nga yeeta la, mais bu njëkk da nga ko daan seetaan di jooy. Léegi nag da ngay seetaan théâtre di mer. Parce que da ngay seetaan théâtre di mer, waaw.
Parce que xam nga mooy li ma la wax, teewlu gi ci amoon, teewlu gi ak drame bi ñu daan indi, li daan ne ci kër yi la ñuy génne indi ko ci ëtt bi, li na ci biir néeg yi moom lañ daan génn ci biir ci digg ëtt bi, nit ñi gis ko di ci rus, di ci jooy, di ci yërëmtalu, di mu di leen naqari. Léegi dañuy créer loo xamante ni histoire yoo xam ne amul, wala ñuy def loo xamante ni que da ngay xool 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 xam ni lii lu nit ñeme. Moo tax dafa faux, lu ci bari dafa texte yi dafa faux, mbind mi léegi baaxatul. Ku riir rek ni scénariste nga, ñaa ngi may dégg, ku riir rek ni scénariste nga, ku riir rek ni artiste nga, ku riir rek ni mën ngaa théâtre, ku riir rek ni nangam, ku riir rek ni nangam. Ba léegi caméraman yi sax léegi da ngay ku riir rek photo ba ci yàgg rek nga ñëw ne caméraman nga, wala nga doon gëree rek riire fee ñëw ni monteur nga. Moo tax man la li ci wàll si ci intérêt moo bari. Du jàng, du man, du donn, du mayu Yàlla, du dara. Bëgg-bëgg lay doon ak nga nangam nga ciy wut. Moo waral dégâts yi bari, moo waral dégâts yi léegi bari. Moo tax am ci problème du bette, am ci jafe-jafe du luy bette, te day tegaloo. Parce que ñi war a muus ay con lañ, ñi war a doon ay con ñoo muus. Comprendre nga? Noonu la dem.
Baye Fall, artiste dëgg nan lañ koy xàmmee?
Artiste, vrai artiste, bu jëfee nga gis jëfi artiste, bu waxee nga xam ni kii artiste la, bu doxee nga xam ni artiste la, bu reyee nga xam ne artiste la, bu tëddee di nelaw nga xam ne artiste la. Artiste du déranger kenn, vrai artiste du déranger kenn, te loo ko jox mu jël, te loo ko joxul mu bokk ak yow, du xëccoo. Te bu ngeen àndee di dem nga xam ni li ngay sóob lii na ci yow, da nga koo ñoddi waaye newul ci yow. Comprendre nga li ma la wax? Vrai artiste ku dal moo ko mën a nekk, ku yaru, ku xam boppam, xamee ñi muy waxal, xam la mu doon, bëgg ko, di ko dund. Artiste lu ñuy dund lay doon, du lu ñuy teg ci kaw. Da nga gis nit sax mu leer na leen kii de artiste la, waaye théâtreul, musiqueul, Waaye da ngay xam ne kii bu doon musique ndaanaan lay doon, bu doon théâtre ndaanaan lay doon, parce que jukkoy aar day na ci moom. Mais un artiste bu def dara rek ñu ni waru koo def rek, du artiste. Non, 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 kooku leneen la kon. Mais artiste nga xam ne tiis yow, tiis boo xam ne yow yaa ko war a aar, nga nekk ko ñuy lay wooye artiste, war nga xool fépp fooy dem, war nga ko xool lépp looy def, war nga ko xool fépp, képp koy waxal war nga koo càmbar, war nga saytu loolu ba xam lu loo war a wax la wala loo, parce que bu la 15 personnes xamee Sénégal fii rek, war ngaa moytu yu bari ci looy def. Mais rambax rambax ak rajax rajax moom waratoo cee bokk moom.
Baye Fall, ndax artiste war na saaga, maanaam ci biir plateau?
Waaw, parce que xam nga nit nit dong lay doon. Léeg-léeg nga gis action boo xamante ni que booy saaga doo ko tey, parce que sa yaram day tàng. Mooy li ma la wax, da ngay joué ba sa yaram tàng. Man joué naa fi de, tukki nañ fi ànd ak artiste bu siiw fii, ma dugg ci scène bi rek mun ma boo déconné ñu def lu nangam tànn dem tey ko, parce que booba yaramam tàng na, loolu la gis. Parce que dafa am loo xam ne ku ko def war nañ la def wax dara lañ la war a wax nag, soit war nañ ko fañ, est-ce que war nañ la koo waxee foofa, war nañ laa saagaa foofa wala waruñu la faa saagaa. Boo fa saagaa mën na laa rëcc, boo bàyyee noonu mën ngaa ànd ak sa xel. Mais du ñun ñëpp ay dem ak seen xel. Mën nga def loo xamante ne que buñ lay saaga duñ ko tey. Am na ñoo xamante ne nag du loolu lépp, dañoo réew, amuñu respect seeni théâtre, kilifa yi mënuñu ko seetaan.
Ndax bàyyi loolu bokk na ci théâtre. Xam nga théâtre bu ñu ko waxee yeete la ñu wax. Yow nga toog sa salon ak sa njaboot, Baye Fall nga bëgg ko lool, toog di ko seetaan, nga xam ne bu ñu nee Baye Fall mooy daw tey da, même bu fekkee famille bi yëpp dañuy toogandoo pour seetaan télé, sa doom day toog, sa soxna day toog, sa yaay mën na toog, mais du tere da ngay bëgg a toogandoo ak ñoom à famille seetaanandoo télé, parce que Baye Fall ngeen bëgg ci seen biir xol. Mais est-ce que bu tey boo leen toogee di seetaan, benn Baye Fall jóge fële tey tudd comme terme yooyu yaa ko ñemee tudd, ñemee moo koo wax, tudd génne ko ci gémmiñam wax ko, mu toogandoo ak ay doomam di ko seetaan, wala mu dagg saaga boo xam ne moom këram da ko fay tere, doomam bi gën a ndaw da koy tere mu wax loolu, tey mu génne ci gémmiñu Baye Fall, wala keneen di joué ak Baye Fall génne ko ci gémmiñam jëmee ko ci Baye Fall, ndax loolu noonu bokk dafa bokk ci théâtre, ci maanaam ci théâtre la bokk, dañ ko cee boole, wala da ngeen koy def ci kaw mu neex leen ngeen koy def?
Xam nga mooy li ma la wax rek, artistes yi, façon artistes yi am léegi, dafa am ñoo xam ne bu ñu théâtre te saaga wuñu du neex. Am ñoo xamante ni que bu ñu théâtre te wane wuñu seen bopp, xànju wuñu, yaawi wuñu, taawi wuñu, du neex. Saaga lañu mën a théâtre ak wax lu ñaaw ak wax ak vulgaire. Mais ñun de théâtre bi ñuy def, wax dëgg Yàlla, mën nañ ko def ba pare, nit ñi danañ ci ree, danañ ci bég, danañ ci kontaan, danañ ci jooy, danañ ci saxa daanu crise. Waaye day wax dëgg Yàlla mën nañ cee bañ a saaga nag, ndax mën nañ lu neex te du doon ay saaga. Lu neex mën naa koo def te du doon saaga, du doon vulgaire, du doon lu bon. Man Wiiri Wiiri tourné naa ko ba mu jeex, li ma ci tourné ci épisode mënuma koo lim te musuma cee saaga. Bu ma saagaa rek xanaa fan yii laa ko commencé def léeg-léeg te damay rëcc. Bu ma saagaa daf maa rëcc te du ma nangu sax ñuy jàllale ko. Waaye du tële gu ma tële li may def, mais damay bëgg nit ñi neex, mu neex rek pour ambiance laa koy jubloo wala dara. Mais man na maa def li may def ba pare nag. Man bu may théâtre, li may théâtre ñëpp mën nañ ko seetaan te du ma ci saaga, du ma ci wax lu bon, du ma ci wax lu ñaaw, parce que mën naa ko. Yàlla def na ci man sama jëmmi ji loo xamante ni bu ma bëggee mu neex day neex, by force day neex, parce que li neex li koy neexal ci man la ne, du kenn moo ko def ci man. Parce que man maay xool sama matt daal, xam la na muy méttee ci sama yaram. Kon du kenn sax moo ma jàngal théâtre. Amul benn ku mën a taxaw fii ne la Baye Fall maa ko jàngal théâtre, déedéet. Da nga may joué la, jox ma texte rek ma defal la ko, defal la ci lu kawe sa njort, mais théâtre kenn jàngalu ma ko. Yaa ngi may dégg? Aar Maam Seera Fall la ko def ci man, ñëwuma ci kenn, santuma ci kenn, Maam Seera Fall laa ciy sant parce que moo def aar ci man. Bi may ñëw ci sëñ Fallou Fall di ko ni ko Fall damaa bëgg nga ñaanal ma, damaa bëgg a dugg ci aar bi, dane ma yow neex nga, mën ngaa ñaanal sa bopp. Loolu rek laay sant ci li may def ci aar. Théâtre Baye Ndiame Sène ma ci dugal, du dëgg. Kon amul kenn koo xamante ne nee nga Baye Fall maa ko defal nangam li ci aar. Aar Maam Seera Fall la ko def ci man, parce que beneen façon art laa njëkkoon di def. Nit ñi xamoon nañ ma ci lool, fu mu ma sant dama koy yëngal naa fu nekk te théâtre ma. Kon lii du bërki démb laa ci dugg, xam naa ko bu baax.
Nga gis jigéen comme fer niñ ko baaxoo xam ci biir nekk, benn jigéen ñemewu ko yor ci biir këram di kàcc kàcceeg moom ci doomam, ñemewu ko wane ci kanamu papay jëkkëram, ñemewu ko wane ci kanamu yaayam, da koy nëbb. Nuisette sër yi ñuy fanaanoo, dara yi jigéen ñi di utiliser, léegi dañ koy jël ne ko fang ci internet bi. Ba théâtre internet xewee ba léegi, dafa mel ni théâtre dafa changé bu baax a baax a baax a baax. Ndax loolu internet bi moo ko waral wala yi ñoom jim théâtre kat yi ci boppam ñoom ñoo changé, ñoom ñoo seen jëm bopp ñoo changé?
Non, bu fekkente ni que ni nga mel moom, ay internet ak ay télé ak yooyu yëpp mënu koo changé. Nit moom na mu mel, du ay internet ak ay yenn mënu moo ko changé. Jik nit ñi ñoo am ñoo xamante ni dañ leen a yarul ci ndey, yaruñu leen ci baay, addunaa leen di yar, te ku àdduna yar nga vulgaire, ngay def lu la neex. Mais bu fekkente ne que da ngaa nekk lam boo xamante ni tëgg benn tëgg, ñaari tëgg yi la tëgg, tëgg nañ la ci tëggin mu baax, fépp ku la gis te bëgg lu baax xam ni lii lu baax la. Yaa ngi dégg? Boo juddoo fi nga war a juddoo daal, lépp looy wane lu nekk, ndax yëf yi bu jàngaleetul rek day yàq, te bu yàq bu moo ëpp léegi, parce que léegi du lu lépp nga mën a toog di ko seetaan ak sa njaboot. Internet nag de doon loo xamante buñ ko moytuwulee, musiba mbàbb ku ne ku ma mu ne mën na koo indi ci doomu aadama.
Bëggoon naa xam Baye Fall kan mooy royu waayam ci théâtre.
Kenn. Cheikh Ibra Fall daal laay roy man, sama roy waay ci théâtre. Man defe naa man awma kenn ku may roy ci théâtre. Man roy rek, roy kenn rek laa koy def, muy Maam Seera Fall. Royuma keneen parce que kenn du sama idole ci théâtre. Théâtre moom, sama idole mooy sama bopp, te leer na ma ci leeraay ak Sëñ Tuubaa ni yaakaar naa jàmbaar laa ci de, te defaguma ci sax loo xamante ni que sax xàcceeguma ci sax fu lu jara dóoragun. Dama ci fawantu nii rek, fi ma ci jaar fépp laax, defaguma ci lu may sonal. Awma kenn ku ma ciy roy, sama bopp rek laay roy ci aar moom, sama bopp rek laa ciy roy. Bu dee jëmm ju ma war a roy moom, juy être humain moom, Maam Seera Fall la, royuma keneen.
Bàyyi ñi bàyyi soit ñi ngi ko gis muy daw, maa ngi ci gis ay xëy na gisuma ci waa Wiiri Wiiri ñëpp nag, waaye am na ñu ma ci gis bennet bennet, ndax mën nañ ci xaar Baye Fall?
Soit ah waaw, ama film moom, ñoom jinne jëleen màttoon bañ jugal ma ci Wiiri Wiiri, bu leen màttaatee bañ boole ma ci Sowa rek, ma def lu mel ni la ma defoon ci Sowa. Waaye bu ñu jinne jëleen màttoon bañ dugal ma ci Wiiri Wiiri, bu leen màttaatul bañ dugal ma ci Sowa, ma téye sama bopp rek. Ndax dégg nga li ma wax? La leen feeñaloon daal ba ñu woo ma ni man ñëwal jouer, dañu laa bëgg a dugal ci Wiiri Wiiri daal, la ma defoon te Wiiri Wiiri maa ngi lu ko man fop ci beneen film ak beneen film ak beneen film. Man nekkuma fi nag artiste pour bii film wala bee film, ndax man yaakaar naa ni film bu may génn du bokkul ak bu ma génnut. Film bu ma ne ak bu ma nekkul du benn. Man ci lu ma ne ak lu ma nekkul am na différence. Waaye daal lépp luy dox daal, Yàlla na ko Yàlla doxal te mu aw ci yoonu di dox. Waaye li ma xam ci sama bopp daal mooy lu ma nekk, xam naa ne du man dong lay àndal de ca, am na ñeneen ñi bokk ñu dugg di ci ne. Waaw, moom noonu la daal, noonu la samay mbir tëddee.
Jërëjëf Baye Fall, wax ji leer na, macha Allah, rafet na. Lan ngay wax waa seen actu 44.com?
Waa seen actu 44.com, yàbbil ma micro bi. Waa seen actu 44.com, seen actu 44.com. Ah, lu ngeen mën ren daal, bu déwénee Yàlla na ngeen mën lu ko ëpp. Dégg nga looloom, Pap ji di Paul, Pap di Mbarawayen, Papaat, Pap di Gay Njaay naba maayen. Léegi nag dama leen di léebal. Waa Baye Malick la. Baye Malick daa daanu ci teen bi, tànk yi dam, loxo yi dam. Yaa ngi may déggam? Ñu ne rek léegi nañu yor buum gi, Baye Malick takk ko mu génn. Baye Malick aw ma loxo yu ma jàpp buum gi. Ñu xalaat xalaat, amuñu xalaat. Baye Malick ci boppam ni nañ ko yor buum gi, mu ŋànk ko. Baye Malick ŋànk buum gi, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ñuy ñoddi, Baye Malick di ñëw, ba ci pind bi rek seen ñaareel ba ree.
Dégg nga li ma wax?
Fa Baye mujjee.
Ah.
Fa Baye Malick mujjee.